Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di ñaan suñ kàddu fekk leen ci jàmm. Delsi nañ ci Siiratul Axyaar, di waxtu woo xam ne wu ñuy bàyyi xel la, wu am solo, ñuy waxtaane jaar-jaar gaa yu baax yi nga xam ne ay tànneef la. Tey ñu war a waxtaane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom bëgg ko amal, ana lan la def? Ci ngay déggee mag ñi niñ dajaloo, kenn ku ci nekk di woon ne leer Yonent bi moo jiitu lépp. Ci loolu ngay déggee loolu, ndax Sidi Xaaji Malik dafa wax ne radiallahu taala anhu: wa innahu id araada laahu nashatana abaana min nuurihi nuuri nabil Mustafa al alami, nuuri nabil alami. Suñu borom ba mu bëggee amal mbindeef, ba mu ñu bëggee amal, dafa créer leer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydi Ibrahim Baay Ñas, maam Baay, dafa ne: nuuruhu awwalul wujudi wujuda. Yonent Yàlla Muhammad, lépp luy nekk leeram gaa ko njëkk a nekk. Cheikh Abdu Abihi radiallahu taala anhu dafa wax ne: innal muraada min ijaadil xalqi ijaadi ahmada li fatxi raqti. Suñu borom subhaanahu wa taala ba mu bëggee amal mbindeef yi, dafa bind leer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leer googu moom la Sëñ Tuubaa di wax naan ba suñ yonent sax lu jiitu ñuy bind aadama, fekk ne yonent Yàlla Muhammad sax waxatuñ moom mu am, waaye boobu làq na ak nubuwataam, ndax nee na nubuwatuhu xablal baraaya qad injalat. Leer yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jot na ko risaalaam ak nubuwatoom, te booba bindaguñ kenn. Kon awwalul wujudi wujuda, moom moo njëkk a nekk moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Musaa Ka dafa ne xam Yàlla xam fam teg yeneen bu war na ko ne ku leen xamul Yàlla bu ñu xam kooko Yàllahu. Képp koo xam ne xamut yeneen sallallahu alayhi wa sallam, nee na kooka jaruta xam. Kon loolu nekk loo xam ne lu am solo la, waaye lu mat a bàyyi xel la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekk léppal boromam subhanahu wa taala. Moo tax lu waay soxla, lu waay bëgg, lu waay di sàkku te bëgg koo am te amee ko nam ko bëggee, képp ku bëgg a raw say maas jiitu te kenn dootu la dab, na nga nekk koo xam ne ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kuy toppi mbiram la, ku koy bàyyi xel la. Waaye yonent boobu di sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga doon koo xam ne si nii lépp loo xam ne tere na ko, yow loola doo ci yeb mukk sa loxo. Waaye lépp loo xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg na ko, nga doon koo xam ne loola doo ci tardé mukk, ndax loola moo nekk li nga xam ne moo nekk raw jaam bi, moo nekk amuk jaam bi, moo nekk gañek jaam bi, moo nekk tonaw ki nga xam ne si ni jaam la boo xam ne dafay jublul boroomam subhanahu wa taala. Ndax yonent Yàlla Muhammad dafa nekk lépp lépp loo xam ne si nii moom la nit di sàkku, te it kenn du ko jot, kenn du ko dab, kenn du mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa dafa ne: katabtu anal muntaqa qad faaqa man mada wa man yaati wa man fi za zamani, taslimu baaqin wa salaatun xulidat ala alladi shaklu nisa ma waladat. Man de maa bind ci samay bindukaay ne yonent Yàlla Muhammad ci ñu paase dootut am, ñiy ñëw ku mel ni yonent bi dootu ci am, ñi nekk ci jamono amul ku mel ni yonent sallallahu alayhi wa sallam. Yow daal xéewal gu sax ak mbaaxam bàyyeekoo ci suñu borom, Yàlla na sax ci yow, yow Rasulullahi Muhammad, tey wàcc ci yow, yow mi nga xam ne benn jigéen dootu am doom ju mel ni yow. Man laa yara ahmaduna xayral wara fa zu shaqawatin qalbuhu ma nawara. Képp ko gisul ne yonent Yàlla Muhammad sang la, Mooy joxe sang, moo koy séddale, moom la Yàlla teg ci kaw ñépp. Nee na yow kat nekk nga koo xam ne doo texe, sa xol bi kenn leeralu ko. Xaamiduna naziruhu laysa yura awdun wa qattu fil baraaya lam yura. Ku mel ni yent Yàlla Muhammad kenn du ko gis fenn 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 ci mbindeef yi, kenn mënta xool ku mel ni moom. Kon yent Yàlla Muhammad, képp ku mu ne képp koo xam ne dangay xool ku mel ni yenent bi ci jamono, nee na yow dof nga, yow nekk nga koo xam ne doo gis dara. Man zanna annahu raa aw sa yara naziruhu Ahmadu faqad taxayyara. Ku yaakaar ne da nga wër ba gis ku mel ni moom, nee na kooku kat ku dese, ku dof, ku xamut fi muy teg tànkam la. Kon yent Yàlla Muhammad dafa mbaar tiim lépp, ay jikkoom, ay meloom yépp. Bu soobee Yàlla borom bi subhanahu wa taala danañ ci egsi. Ndax boo xoolee Sëñ Musaa Ka dafa ne: xat faaqal xalaa'iqa nihma xalqan wa xulqal Mustafa, ma ñu tuddee Yaasin, féete na kaw mbindéef yépp, ay xéewal ak mbaax ñeel na yent Yàlla Muhammad mi nga xam ne moom lañ tuddee Mustafa. Léegi nag ñu dellusiwaat ci li ma njëkkee,